Bismillah, barke borom Touba. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la docteur Lo sosal sos yu rëy, tuumaal ko, te nee na dafa digal taalibeem yi bu ñu nekkee ci loru, maanaam ci situation yu jafe, ñu daal di sàcc dem ca marché ba jël luñ soxla. Loolu nag ma ngi ko wax ci Taqdisul Ashxaas, volume 1, page 447. Dama leen koy liiral, après mu yóbbu leen ca Jawahirul Maani bi muy lim fatwa yi nga xam ne yenn ci sëriñu sofiyanke yi ñoo ko def, di ko weddi naan fatwa jaahil la, comme fatwa bi nga xam ne at Dabbaax moo ko def ci wàllu takbir ci bisu Tabaski. Mu ne fatwa yooyu nag soreewut ak fatwa bi Cheikh Tidiane def, wala yabudu anha fatwa Cheikh Tidiane, soreewut ak fatwa bi Cheikh Tidiane def li talaamidihi, defal ko taalibe mi, bi jawaasi lujuu il muttari minhum ilal aswaaqi, ci dagan gum dagan ñenn ci ñoom Tijaan yi nga xam ne dañoo loru ne ci situation yu difficile dem ca marché ya, fa yaquda min ataami qadra ma yataxawatu bihi, ñu daal di jël ci wàllu ñam, wàllu dund lañ soxla rek. Wa qaasa zalika ala jawaazi aklil maytati hinda littiraari, mu daal di xiyaas loolu, màndexe ko ci dagan gum dagan ci ki nga xam ne dafa loru lekk médd. Comme que boo tollee fenn fi mën ngaa lekk médd, yow boo ci tollee, yow tijaan bi, nee na Cheikh nee na demal ca marché ba nga jël la nga soxla. Mu daan ne moom docteur Lo: wa haadil fatwa, fatwa bii nag maxnaaha, li muy tekki, li Cheikh wax li muy tekki mooy anna al insaan al muttari, naka nit ki nga xam ne dafa loru, yajuuzu lahu al iisu ala sariqati tuula umrihi, dagan na ci moom muy dund ci sàcc giirug dundam. Ay waa jile, lii de la docteur Lo waxal Cheikh. Sharitata an yaquda kulla yawmin ma yaxtaaju ilayhi faqat, ci chartub nag muy jël chaque jour lim soxla kese. Bu dee yéen seen dépense 1000 francs la, bu leen sàcc lu weesu 1000 francs. Nee na daal bu dee charte bi respecté ngeen ko, mën ngaa dund ci sàcc bu dee da ngaa ne ci situation yi difficile. Lii la ko sosal. Nañ leen dem ci Jawahirul Maani nag, ñu xool lan la Cheikh digle wala docteur Lo mooy defati maninam. Kon maa ngi nii ci Jawahirul Maani, volume 1 beeg volume 2 bi ñu dajale, page 769. Boo ca dikkee, Seex nee na: wa uusikum, maa ngi leen di dénk yéen tijaan yi, fii muamalatil aswaaqi, ci jëflante yi ngeen di jëflante ci marché yi, ala muxaafadati qawaidi sharhi, ci ngeen sàmmonteeg tëralini shariha, règle yi shariha tëral, sàmmonte leen ak moom, wa usulihi, ak cosaan ya. Maanaam li usul digle, cosaan yi, buñ ne araam na, araam na, buñ ne dagan na, dagan na, bu leen ko weesu de, na ngeen sàmmonteeg moom. Ala xasabi ma yontihi waxtu, ci kéem li waxtu wi joxe, li waxtu wi laaj. Bu laajee yokk, yokk leen, waaye bu laajee wàññi, na ngeen wàññi de. Moo tax mu ne wattajannabu, na ngeen teet, na ngeen wattandiku jamia wujudil riche, mbooleem anami kooj yi. Kooj mooy nga war a jaay soow piir, yokk ci potub ndox, loolu la ñuy wax kooj. Cheikh da koy tere. Wa tadliis, ak naxaate, naan première qualité la, fekk li ngay jaay deuxième qualité la, Cheikh da koy tere. Wal kadiba, ak fen, fii taqwimil asmaani, ci di taxawal njëg yi, naan billaay lii laa ko jëndee, prix bi lii lay jar ci marché bi, fekk yow yaa ko fixé, loolu baaxut, Cheikh da koy tere. Allahu akbar. Waxti xaama ma xarama Allahu min zalika bi nusuusi shar'i, ak di mabbu li nga xam ne Yàlla da koo araamal, teg ko ci texte yi leer, nga gis ne lii dafa araam, yow nga koy mabbu di def loola neex, Cheikh da koy tere. Allahu akbar. Fa innal munhamika fi zalika yahlaku kullal xalaaki, képp koo xam ne nii nag lii may tere yaa ngi ko yitte woo di ko def, da nga alku gépp xeeti alkande. Cheikh nee na ku fiy nekk naan da ngay kooj, di fen, di tee prix yi ak di naxaate naan première qualité lay jaay te jaayoo ko, yow da nga alku yow. Est-ce que kii dina digle sàcc, mbokk yi? Allahu akbar. Ay docteur lee mu ne nag sama ida aljaati duróoratu wastaddal xaajatu, bu dee nag lor ji dafa taxaw, situation bi nekk lu urgente, walam yajidil abdu malja an, te jaam bi amul beneen sukkandikukaay, beneen solution, illa an yaxuda xuutahu mimma xurrima sharhan fil aswaaqi, lu dul mu jëlee ab dundam ci loo xam ne nii dañ koo araamal ci shariha ci marché bi. Jëflante lay wax de, waxut nga jël yëfi jàmbur de, comme ni ko docteur sosé. Mu ne nag fal yaqud xadara ma yataqawatu, na jël kéem la muy dundee ci jëflante, maanaam comme yim doon tere fii. Wala yakun, na nekk nag jaari bandi daw fii zalika, ca loolee, ala xukmil muttari fi aklil maytati, ci atteb ki loru bay lekk médd, nga xam ne su ko defut dee. Foofa mu toll, yow na nga toll foofa te solution amut, nga doog a jëflante jëflante bu bon boobu nga xam ne shariha da koy tere. Mu ne fa innahu, kooku di lekk médd day, innama yakuluha, dana ko lekk balaa xan ngir jot bakkanam, bu ko defut dee. Yow nag na nga toll foofa doog a def lii. Gis nga, wa saddan lil faaqati, ak ngir tëj maanaam situation pauvreté boobu nga xam ne indil na ko loraange. Laa kasban, defu ko ngir fàggu alal de, gis nga, wala tamawulan, defu ko ngir wuti alal ak di denc. Ay waa jële docteur, te loolu da ko gën a leeral bi muy firi yaa ayyuhan naasu kulu mimma fi lardi xalaalan tayiban Suñ borom fi muy waxee: yéen nit ñi, na ngeen lekk li ne ci suuf, li dagan te teey, wala tattabiu xudwaati seytaane, bu leen topp yooni seytaane yi. Cheikh bi muy firi yoonu seytaane dane: wa xudwaatu seytaane, yoonu seytaane yi, allati nahallahu anha, yi nga xam ne Yàlla da koo tere, yel muamalatul muharramatu shar'an, mooy jëflante yi nga xam ne dañ koo araamal ci shariha, mooy yoonu seytaane de, na ngeen ko wattandiku. Haysu yajidul abdu anha mahdilan, li feeg jaam bi ma ngi am posé, ma ngi am solution ci mën koo moytu. Fa in lam yajid anha mahdilan, bu dee nag jaam bi amut posé, amut beneen solution, wa aljaathu awaaridul aqdaari bi xukmil qahri, te situation yi, gaar-gaar yi nga xam ne mënu ci dara, Yàllaa ko dogal, noot ko ba mënu ci dara. Gis nga, wa taxattumi, maa mu nekk lu kenn mënta éviter, c'est inévitable comme ni ko français di waxee, illa an yaxuda quutahu min al muharrami sharhan, lu dut mu jëlee ab dundam ci loo xam ne ni dañ koo araamal ci shariha, jëflante. Te gis nga, wa in lam yaxuz minhu maata fil waxti, su ko defut day dee ci saase. Fii li ngay tollu de, xam nga lii ngànt la. Aw maata ba'du ayaalihi, wala lenn ci njabootam faatu jooxan ngir ab xiif, li dayxil waxti, te waxtu wi situation bi moo xat, wa faqdi sabili li xeyrihi, te beneen solution amut. Fa huwa alwaaqihu fi qawlihi taala, loolu kat day dugg ci li suñ boroom wax ne: fa man nuttura xeyra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Ki nga xam ne dafa loru waaye du caagee na moo ëppal, di jéggi dayoo, di weesu li ko lislaam digal, kooku du ci am bàkkaar. Moom dalil bii la joxe, maanaam da ngay dem ba boo ko defut dee. Léegi docteur ne nit ki mën naa dund giirug dundam di sàcc, chaque jour na jël lim soxla rek. Allahu akbar, ay waa jële. Kon yéen a ko gisandoo, docteur lee lii la sosalati Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Jërëjëfe borom Touba.
Ñàkkul woon ñu daan dal ci kaw tasawuf. Imaam Ahmad ibnu Hanbal ci njëlbeenuk mbiram noona la meloon ci tasawuf, mawqif salbi la amoon ci tasawuf. Jamono di dox ba am taalibeem bu ko convaincre ne ko: Xaarisul muhaasibi mii nga xam ni yaa ngi koy yàq lu ne, est-ce que mas nga jataay ak moom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ngir Yàlla danaa ko invité sama kër, nga làqatu ca pantere ba, ca puqus ba, ma dugal ko ci waxtaan, mu wax nga dégg la muy wax. Bu boobaa nga doog a mën a àtte. Waa ji damay fàtte turam, kooku woolu Xaarisul muhaasibi, invité ko këram, dugal ko ca saal ba, imaam Ahmad nekk ca néeg ba, foo xam ne bu ñuy waxtaan dana leen dégg. Waa ji di waxtaan ak Xaaris, muy wax ak moom ci abwaabu tasawuf, di indi ay xadiis yoo xam ni imaam Ahmad xam na ko, waaye Xaaris di ca génne ay maani yoo xam ni lam tatruq baala Ahmad ibnu Hanbal qat, musuta xalaat ni xadiis yi làmboona maanaa yu mel nii, te lu yenu maanaa buñ ko waxee nga xam ko. Toog lu yàgg, waxtaan wi yàgg lool, seen njaati gi génn, jekki-jekki dugg ca néeg ba, fekk imaam Ahmad di jooy jooy yu metti ndax la mu dégg Xaaris di ko wax ci xam-xam. Keroog la tuub moom imaam Ahmad ibnu Hanbal ca mawqifam googa mu amoon ci alxaarisul muhaasibi. Loola munut ñàkk, ndax nit ki lu mu réere rek yenn saay mu def ko noonu. Loola daloon na ku mel ni imaam Ahmad ibnu Hanbal, ca la gëj a waxe ci niti tasawuf. Tasawuf nag néew na ci jamono, ndéem am na boroom xam-xam bu am mawqif salbi total ci tasawuf, xam ni dafay jël tasawuf, jàpp ni tasawuf lépp lu ca aju baaxul. Loola néew na ci àdduna, ndéem mas naa am, waaye jamono ji ca la fese lool ci ñoo xam ni lañu jàpp ni xam-xam la, xamuñu ko, waaye tamit xamuñu tasawuf. Mu doon jahlu murakkab, al jahlu goo xam ni dafay rogalaat dem ba al jahlu bi tasawuf. Taarif tasawuf duñu ci tàbbi, ndax ñëpp xam nañ ko, jarut ñu cay sori. Ihsaan la, defar jikko la, defar nit ki la ba li ko suñ borom sant ci imaan mu man ko sellal, la mu ko sant ci al ihsaan, ci al islaam, lu mu cay def ci pàcc islaam it mu man ko sellal. La ne woon ci moom te di faral di nekk ci nit ci sofaan, ñu tàggat ko ba loolu jóge ci deñ ci moom. La nga xam ni lu baax la, ñu fexe tàggat ko ba loola ne ci moom. Kon loola mooy tënkub tasawuf. Li nar a bon wala mu nar a bon ci nit ki, boo ko boyaloon, fexe ba loolu nga dindi ko ci moom, def ci moom lu baax, tàggat ko ci ba lu baax loolu doon ci moom tabia. Li taxoon tarbiya Daawul gaaw. Dinañu tarbiya nit 10 at, 20 at, 30 at doog koo yewi, ndax booba la cheikhu tarbiyaam, booba la koy wóor ni kii kat defaru na, mu doog koo yewi. Wuuteeg nag jamono jii nga xam ni ñëpp a yegg 2 fan, 3 fan nga daawa al wusul. Loola bokkul ci tasawuf. Dinañu taarifu tasawuf, wane ak tasawuf, ñan ñooy aimatu tasawuf, wane gu gàtt, doog a dugg ci sëñ bi fan la bokk ci tasawuf. Kooka ñuy jël ay waxam nag, amaana dana jaaxal ñu bari lu tax ñuy jël ay waxam, ndax dëgg la, ñu bari ci tasawuf jàpp nañu ni kaana aduwan li tasawufi wa suufiya. Ci ñooñu, li tax ñu cité ko moom, bëgg a jëli waxam, wane mawqifam ci tasawuf, mooy ni bu fekkee ni noonu tasawuf la ak suufiya yi, kon alxaqu ma shahidat bihi al aadaau. Sa noon bu seedee ne la nga nekke baax na, loola defe naa wenn seede gënu koo doon dëgg. Ñi nga xam ni jàpp nañu ni du noonu tasawuf, waaye noon la ci ñenn ci nitu tasawuf, bu ñu déggee li dinañu xam ni kat ndekete kii lii mooy taxawam it, taxawaayam ci tasawuf. Te kooku mooy Ibnu Taymiya Alxarraani, doon dund ci ñaari diggante siècle septième ak huitième siècle. Moom ci Majmuu Fatawa, ci fukkeelu xaaj baak benn, dañ ko laaj ci suufiyu, la mu leen tontu mooy:
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.